Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Cheikh Bamba Mbacké Camara, nekk syndicaliste ak juriste mandataire, syndicat du secrétaire général du syndicat autonome UCATS, Union des citoyens acteurs de développement du transport Sénégal, bokk ci ay fédération FNCS. Suñu secrétaire général a tudd Assara Camara, nekk tamit président mouvement ADBS, mooy ànd doon benn say roy Serigne Saliou pour le développement national. En même temps tamit a nekk président collectif des étudiants entrepreneurs pour le développement du Sénégal, ñu nekk université fac droit. Maa ngi leen nuyu di leen sant. Question boobu dama siy sawar a tontu lool, ndax sëñ Bamba ma tey bu ñu ma koy wooyee moom, dama siy sant bu baax Serigne Saliou, moom mi nga xam ne moo ñu yar, moo ñu ko tuddee, ndax Yàlla daal dogal mu bokkoon si beneen religion bu ñu naan diine chrétien, mu tuddoon fa Bernard Badara Camara. Ba may am nag daanaka 11 at laa xëy ab benn jour rek sama xel yëpp mu Touba nekk si sama làmmiñ ak turu Serigne Saliou ñëw ci, te mosuma ko woon xam, mosuma ko woon gis. Bañ naa ko sax enfant de chœur laa woon, dama doon servi messe. Benn jour nag ba may jàngi la ma ay Baay Faal romb nekk di sikar, mu sikar soosu nag mu dugg ma, mu mel ni mu jour boobu laay doog xam lan mooy Touba ak turu Serigne Saliou ñëw sama làmmiñ. Ma dugg classe ba heure pause, mu mel ni nit a ma génnee ma si biir classe bi, ma gàddu sama sac dem pompier. Ba léegi xaw ma sax man lu may def lan la. Mu mel daal ma ko yor benn pion rek di koy manipuler. Ba ma àggee pompier à l'époque, man fekkoon ak benn coxeur bu fa nekkoon, ñu ko doon woowee Baye Fall. Ba ma àggee ak sama tuutuwaay ak sama sac au dos, ndax dama doon jàngi, te jamono jooju bu ñuy jàngi dañuy joxaale suñu argent de poche ba nga xam ne moom la ñuy añee. Rawatina sama papa dafa doon liggéeyee Sotrac, nekkoon ak seen chef comptable, moom sama carte circulation. Moment mu ñëwee asi moom, ma ne dama bëgg a dem Touba, ñu indi ma à l'époque ak garage ak pompier, mu gara ku ñu naan Baye Fall moo fa nekkoon. Moom nag Baye Fall mu ne ma da ngay dem Touba, ma ne ko waaw. Mu ne ma loo fay wut? Ma ne ko ma damay dem, ma dem seet Sëñ Saliou. Mu te bizarrement mu jour bu laay doog xam turu Sëriñ Saliou, te mosuma ko dégg fenn tamit. Ma ba si sikaru Baye Fall sax ñu ñëw ba ñu sikar ak tudd ñu ki nga xam ne mooy Sëriñ Saliou, ñoom mu Cheikh Ibrahima lañ doon tudd, ñu sol ay njaxas. Mu laaj ma sama tur, ma wax ko si saa si, moom mu yéemu nekk foofu di yuuxu. Mu gars yi commencé ma wër di may jox ay xaalis, ay café Touba. Man leen mais lii daal la, man xaw ma lii. Mu ko ñëw wër ma affaire yooyu, moom mu jékki-jékki na ma nag yow moom mu ginnaaw Sëñ Saliou nga jëm, mu kon dama lay boole ak koo xam ne dina la mën a yóbbu Sëriñ Saliou. Ma toog fa daanaka ba ay 18 heures mu jàpp 19 heures, ak ku ñu naan sëñ Fallou Mbaye ñëw. Sëñ Fallou Mbaye mu ngi dëkk ak Kàmb Naar ya, waajuram bu góor ak di sëñ Mbaye, sëñ Modou Mbaye Tariyaax. Noonu ba sëñ Fallou Mbaye ñëwee, mu naan Touba la jëm. Si saa si Baye Fall woo ko ne ko man de ak mu xale bi laa la bëggoon, moo bëgg a dem Serigne Saliou, mu bëggoon mu comme Touba nga dëkk, mu seede ma ay yóbbaaleel ma ko, mu tegal ma ko si loxo Sëñ Saliou. Moo tax Baye Fall moom sax xamul woon ni ak Fallou Mbaye moomu ne Sëñ Saliou da koy jox ay dongo. Maanaam kon nga gis ni maanaam Serigne Saliou moo waajaloon lépp, ndax Baye Fall, sëñ Fallou Mbaye ba mu ma booleel moom xamul woon ni ab Fallou Mbaye moom Sëriñ Saliou da koy jox ay dongo. Maa ngi koy fàttaliku bisu altine la woon. Noonu ñu àgg fa ay xaaju guddi, ay 2 heures du matin jàpp 3 heures. Ba ñu àggee, sëñ Fallou Mbaye yóbbu ma këram. Noonu ñu fanaan, ñu xëy, mu ne ma: "Yow moom bëgg a gis sëñ Saliou dina xaw a jafe de, ma te ngaa ñëw ma yóbbu la sama sëriñ ak sëñ Basiiru amu sëñ Fallou, mu nga tuub foofu." Ma ne ko: "Tonton," ndax jamono jooju tonton laa xamoon. Ma ne ko: "Man ñëwuma pour tuub, man catholique laa, sëñ Saliou laa bëgg a gis." Voilà, maanaam ak âge boobu ma am, mais ma yëg ni benn responsabilité bu mag bu nekk si man ak kàddu bu dëgër daal. Mu ne ma: "Ah, mu gannaaw loolu la, waa baax na, mais jamono ji de sëñ Saliou moom lu tàmbalee altine ba alxames mu si tool yi la koy fekk, kon xam naa dañuy bàyyi ba mu ñëw." Ma ne ko: "Waa baax na." No alxames ñu xëy dem fa, fekk sëñ bi ñëwagul. Noonu ñu delluwaat ba àjjuma gi. Ba ñemee àjjuma mu xat, mu ne ma: "Léegi kon dañuy bàyyi ba samedi." Mu si diggante bi mu saa su ne moom may soññ rek pour yóbbu ma ak sëñ Basiiru mu sëñ Fallou, may jaarale sax di koy nuyu, di koy siyaar mu ndax ma ak doomam mu jël nañu bokk daara mi sëñ Abdou Fatah Mbacke. Ñu ñëw bésu samedi bi, ñoo fekk sëñ Saliou mu ngi toog si mbaar bi ñuy tuddee tey ak mbaaru njàpp ndal. Mu te dara du hasard, mu ndax dinaa expliquer après lu waral dara du hasard si mbaaru njàpp ndal boobu. Ñu ñëw a fekk sëriñ Saliou mi ngi toog ak noonu si fauteuil bi ak taaram gu rafet gi. Maanaam boo gisee da ngay jàpp ne sax kii du mag, ndax moom nu muy mel rek day jékki-jékki am soppeeku bi nekk ci moom, tey mu gën a nekk xale, suba mu gën a nekk mag. Mu ñëw ñu ne ak mu kii mooy sëñ Saliou. Boobu maa fa fekk mu ki ñaan ak sëñ Moussa Samb mag yeneen magum taalibe bi nekkoon si kër gi. Mu ne ma ak mu kii mooy sëñ Saliou. Ma ne ko: "Déedéet, man waxuma kii de, man sëriñ Saliou laa wax tamit musóoru nii." Parce que jamono jooju ak photo sëñ Blaat laa doon ëpp lu may gis, mais turu Serigne Saliou moo ñëw sama làmmiñ. Moom maay waxee loolu, ndeysaan, maa ngi gis image bi nii ak Serigne Saliou toog si piyaan bi, nu mu toogee nii wéeru, moom mu xaw a muuñ. Mooy ba ma nee waxuma Serigne Saliou, mu sëñ Saliou laa wax, mu tamit musóoru nii, moom mu xaw a muuñ. Mag ñi fa toogoon, damaa xamatul ndax Baye Moussa Samb la wala sëñ Moussa Niang. Mu ne ma: "Ah, yow Sëñ Blaat ngay wax, kooku nekk fi ak kii mooy sëñ Saliou." Si saa si ak Sëriñ Saliou moom xëcc sama loxo. Mu may xëccee sama loxo la mu may la sëñ Fallou Mbaye ñëw, mu ne ko: "Ah, moom de ab ndaw la bu ñu ma booleeg moom ak ca Ndakaaru." Mu ne daal moom sëñ Saliou la ñëpp may ko sax mu àggale. Mu sëñ Saliou xëcc sama loxo ne ma: "Waxal baatu seede yi: ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Moom sëriñ Saliou moo ko wax ci làmmiñ boppam, man ma waxaat ko. Maanaam du mag ñi fa toogoon kenn koo xam ne moo ma ne waxal lii, wala sëriñ Saliou ne ko mu wax lii, moom mu jottali ma. Mu ginnaaw bu ma waxee loolu, ak sëriñ Saliou mo si làmmiñ boppam tamit mu ne ma: "Neel jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira." Mu te loolu it ak diir ba ma nekkee foofu noonu ak si kër gi ba nu ma wàccee, mosuma gis mu tey sëriñ Saliou defal ko ak mel, ndax nit ku mosaan ñëw bëgg a tuub, il faut mu am benn intermédiaire boo xam ne moo la naan waxal ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wala bu ko defee sëriñ Saliou moom day noppi rek déglu, soo noppee moom mu ñaan, wala jébal naa sama bopp àdduna ak àllaaxira, nit ak koy wax mu ne ko waxal lii, mu wax ko sëriñ Saliou. Mais keroog ak sëriñ Saliou moom wax ñaari baat yooyu yëpp. Moment ma ko waxee loolu, mu ne ma: "Bis ni tey dañ lay woowe ak Cheikh Bamba Mbacke." Ci kaw loolu, mu boolewaat ma ak ki nga xam ne moom la ñuy tudd, moom la ñuy woowee ak sëñ Fallou. Sëñ Fallou Mbaye mi sëriñu daara nekkate moom sëriñ Saliou Da koy jox ay dongo, ndax ku ñu naan ak Cheikhouna Sarr ak Moukhadamat Sarr te seen waajur a nekk ab seex bu mag ca Ndar. Bañ leen joxee Serigne Saliou, Serigne Saliou moom la ko jox moom yeneen dongo, waaye ñaar ñooñu daal laa si gën a mun ràññee, ndax ñoo nekkoon samay wëlër ak ba ñu nekk si daara ji ak kàmmu naar. Sëñ Fallou Mbaye yóbbuwaat ma, nekk naa fa nag ab diir boo xam ne mu day may jékki-jékki sama xel nekkaat Dakar. Ba am na ñaar yoon yoo xam ne sax dem naa ba garage dugg oto, oto bi départ, ma ne ko wa may ma wàccaat, ma wàccaat delluwaat daara ja. Mu taxaw ma ba léegi lu ma ko def loo. Ma nekk fa daanaka li tolloog ay 2 weer ak Sëñ Fallou dalal ma, ma tàmbalee jàng foofu. Moom tamit mu fonk ma lool ngir ak Sëriñ Saliou lu ma ko jox. Ma gisit maanaam dong yi nga xam ne moom la Sëriñ Saliou joxoon moom ak dong yooyu moom ak kenn du yalwaane, maanaam yeneen dong yëpp dañuy yalwaane, mooy kër ñang mu kàmm naar ya. Waaye ñun ñi nga xam ne ñun la Sëriñ Saliou joxoon moom ak kenn du yalwaane moom. Mu fonk ma lool. Ñu xëy bis na Sëñ Fallou Mbaye ne ma ah mu ko baaxee de moo la woo Sëñ Saliou. Ma ne ko man ma koy Sëñ Saliou fàtte na ma, ndax boobu def naa fa ay weer. Moment mu ñëwee nag mu tey ma si kër gi jox ma soxna Mati Jaxate mi nga xam ne mooy waajur ak Sëñ Moustapha Saliou, moom mu yar ma, ma nekk si kër ga. Moment mu nekkee si kër ga nag, ki nga xam ne moom laa fa njëkk a wëlëranteel mooy Sëriñ Xaadim mu soxna moomi Saliou. Moom mu nekk ndaw, mu naax ne daanaka ay maas nañu, moom mu magee di tolloog ak benn at. Ma wëlal teg moom ak ba tey daanaka li ma xam lu bëri sax ma tey Sëñ Xaadim moom laa ko xamee. Ma nekk si kër gi, ma jamono jooju moom mi ngi jàng xam-xam ak mu kër Sëñ Abibu mi nga xam ne mooy rek Sëriñ Tuubaa nekk wet ko Sëñ Souhaïbou. Ah, ma nekk fa ab diir, nekk fa lu yàgg, dem ba jaxasoo ak waa kër gi, ba am na suñu bëri sax dañ wax ni doomu Sëñ Saliou laa, caat Sëñ Saliou. Te it tamit diir ma fay nekk tamit dund naa fa tamit lu métti, ndax métit bi moo di mag ñi fa nekkoon dem nañu ba foog ni man espion laa, ndax gouvernement baa mu yónni, ndax ak at yooyu ma am waruma am xalaat ne damay tuub. Beneen wàll bu ci des mooy di moo wàllu fiiraange mi leen di commencé dal, ndax noonu ma Sëriñ Saliou téye ak boole ma si njabootam ma tey ba soxna moom mi mu Sëriñ Saliou jël ma def ma ni doomam, maanaam may dem ba nga xam ne bu ñu mësaan bër nii sax mu soxna si lay nekk. Ba Sëñ Moussa sa am na tabaski boo xam ne moom xottil yére ak Sëñ Seex Xadi mi nga xam ne moo nekkoon xalif général bu daaru, bëggoon ma lool ba ma ko doon xoosal ay guróog sëñ ko asuloo. Maa ngi fàttali ba maam Bousso di buñ koy muur muy sëy, suñ kra sar sara jël ko sëñ ko sa asuloo moom mu njëkk may ak téeméer yu bees yooyu nga xam ne mu këyit la woon. Maanaam firaange googu nag mu lu ne daj naa ko fa, maanaam si magum taalibe yi, waaye nekk te Sëriñ Saliou moom fay jaarale. Ma nekk si kër gi nag ba benn bis ma commencé miinanteeg nag ma sama magum taalibe yi nga xam ne ñoo nekk si daara ji, mu kuñ naan ak Cheikhouna Kane mi Xaadim Kane ak kuñ naan Moustapha Diagne ñu koy woowee Aliou Diagne, ñoom ñu nekkoon njàpp ndal. Bu ñu musaan ñëw foofu nag, maanaam bi ko daal moom dong bu musaan ñëw rek may bëgg, waa kër gi ñëpp bëgg ma. Am na si ñoo xam ne nag moom ak fiiraangeem moo la doon dal, ndax mënuñu woon gis ni ma ñëw sëñ bi ubbee mu noonu si këram boole ma si njabootam. Ñu toog bis ma wax sëñ bi man de damaa bëggoon dem daara ja. Mu ne ma ah daara ja moom métti na, daanaka boobu xaw naa fa yàgg, def naa fa ay at wala 2 at ma si biir kër gi noonu te dew ma daara. Mu ne ma ban daara nga bëgg a dem? Ma ne ko ma de ñàpp ndal laa bëgg a dem si ñoom ak Cheikhouna Kane. Mu ne ma da nga xam Cheikhouna Kane? Ma ne ko waaw, moom de sama xarit la lool, moom daf maa bëgg. Mu ne waa baax na. Ñu toog bis moom woo góor a jéey ne ko Cheikh Bamba mi damaa bëgg nga yóbbu ma ko ñàpp ndal.
Ba mu góor a jëy yóbbee, ñu teg ma si loxo ak soxna Anta Jaxate mi nga xam ne mooy waajur sëñ Moutala, mu bokk si daara yi sëñ Cheikh Touré mi nga xam ne moo doon joriñ bi, Cheikhouna Kane ak di topp joriñ bi, Moustapha Diagne moom ñu woowee Lébu Diagne te dëkk Mbour nekk ñaareelu topp joriñ bi. Ma nekk foofu ma sama première nawet nag moom mu xawoon métti lool as ab dongo boo xam ne miinut, ndax maa ngi fàttaliku ak li nga xam ne moom laa fa gën a daj, maanaam si métit goo xam ne bànneex la, mooy at bu may njëkkee deqi. Boobu damaa lekk si gerte gi ba neer, keroog maa ngi koy fàttaliku, maanaam si baaju nag yi fu ñuy naanee fa laa dem rek tëdd, maanaam si poto poto bi man a sonn lool. Ma nekk fa nag ab diir ak maanaam ñu commencé ma tarbiya, ma nekk fa lool ak sëñ Saliou bu musaan ñëw nag, ni ma meloon ak moom ak Touba ba nga xam ne ba ay heure reer sax daf ma doon woo, ma ak ñoom sëñ Talla ak sëñ Xaarim mu sëñ Abdou Fata, maanaam ak kilifa yi fa nekkoon, mu sëñ Saliou mu sëñ Sidi, maag sëñ Sall mu sëñ Alaaji Baara nag ak ku ñaan ak mu sëñ Jili Ñang, ñu ñoo bokkoon génération, ñu ñoo nekkoon si wetu Sëriñ Saliou ak jamono jooju noonu, fekk moment Cheikh na Bousso mu di doog a wàcc, ñun ñett ñooñu moo ñu ñëw. Fekk jamono sëñ Cheikh Mbaye mi nga xam ne moo dëkk Jurbel moo dafa doon dem di ñëw. Ak sëñ bi ni mu doon mel si man, waaye ak diggante ba muy ñëwee ay njàpp ndal nag mu mel ni daf maa commencé fàtte, ma nekk fa daanaka ay at. Man commencement bi nag sëñ bi musaan ñëw ak donge damay ñëw ak xaw koy jege, waaye sëñ bi ignoré ma rek, mais mel ni daal daf maa maanaam nu muy yaree rek. Ñu dem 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 ba man tamit nab boobu ma amoon si moom mu mel daal daa dañ, mu mel nag ma tey ak dong yëpp nag. Waaye du tee soxna Anta tamit mu fonk ma lool ak bëgg ma, mu may toppatoo lool ak di may mu nemmee ko. Maanaam dem naa ba cin bu ndaw bi sax moom daanaka nekkatu lu ma yitteel, nu dongee rek laa meloon. Benn bis daal nañu xëy rek, sëñ bi ñëwoon fa na bu ñu julee timis ba noppi, yaakaar naa bu julli gee ba noppi, mu ko ñu naan Sëñ Blaat Jaañ, yàlla na yàlla yokk leeram, moom moo yoroon ak li nga xam ne mooy kees sëñ bi. Moom moomee jamono jooju moo yoroon kees gi. Nu ñu jullee ba noppi ak sëñ bi toog si njawaan bi, ñun dong yëpp, maanaam ndax bu musaan ñëw bu ñu jullee ba noppi day toog si njawaan bi mu tëdd si, ñun ñëpp ñu ñëw toog. Man maa ngi nekkoon si ginnaaw, nekkoon samay nekk di foo ak sama mbokk dong yeeg yooyu, nekkoon xale bu ndaw. Sëñ bi daay jékki-jékki rek mu taal torse bi ne nii, ndax lu mbooloo bëri bëri moom suy wootee mu torse bi lay taal rek ne nii, yow moom mu soxla rek la koy jubal. No ba mu ko jubalee, xam naa daf maa woo si saa si ma jóg, ma gars yi puus ma ñëw agsi ba si moom, mu commencé waxtaan ak man, ah naka daara ji, ba daara ji neex na affaire. Ma ne ko waaw, si saa ma ne maa ngi wax sama xel ne ah waaye sëñ bi moom man jàpp naa ne fàtt na ma ak yooyu sax. Naka daara ji, naka daara ji neex na ba noo ko dundee? Ma ne ko neex na loolu Mbàkke. Mu ne ma ndax am nga gaal? Maanaam ak gaal mooy dencukaay yére yi. Ndax am nga gaal? Ma ne ko dee Mbàkke. Mu woolu Abdoulaye Diagne, Abdoulaye ñëw, mu ne ko ak génneel ma gaal googu si biir. Mooy ni ko mu jox ma ko. Boobu maa ngi toog nii si wetam, ma sama baatu yére bi tiset laa soloon sax, ma baat bi lemoon nii, sëriñ bi ñoo lemmatil ma ko. Maanaam daal mu toppatoo mel ni ko am ab ñeewantal daal. Ba ma joxee gaal bi mu toppatoo ma ak yooyu yëpp. Maanaam bu démb doon tey sax ak gaal boobu du ma ko maye, ndax gaal boobu ku ñu naan Moustapha Diagne moomee di sama wëllëre ak dëkk Mbuur mi taxoon ma ñëw njàpp ndal, moom laa jox gaal gi. Ma toog fa ab diir, Jékki-jékki sëñ bi wooluwaat ma, woo sëñ Gora Dieye, mu ñëw jël siwaat ma. Ma nekk Touba ab diir, ma tàgguwaat ko ne ko man maa bëgg a dem ay ñaaru. Ma na safalaa lu jiitu ñaaru. Ba mu wooluwaatee nag mu ñëw nekk si kër gi ak nekk fa ab diir. Ñu xëy bis boobu daanaka def naa fa ay at, ndax am na lu ma tëb sax, maanaam ba ma fa defee di tolloo 2 at laata maa dem daara, mu kuñ ñaan Malick Ndiaye huissier, moom ñoo taqaloo woon kër ak avant may tuubi HLM Grand Médine, ndax sama yaay mi ngi dëkk HLM Grand Médine, sama papa dëkk Jëppal. Moom Malick Ndiaye moom daf maa bëggoon lool, daf maa bëgg ba tey jii, ndax maag taawam bu jigéen ñoo maase, daanaka mu jàppee moom ni doomam rek. Waaye bu ñu mësaan toog daf ma naan yow doo tuub, bis dina ñëw di nga tuub. Ma ne ko ah déet, ba tax na sax ma ko mësaan wax sax, am na benn bis sax mës naa ko si wax, maanaam baat bu dépassé, ndax tellement que ni ma gëmee woon man diine googu mu nekkoon. Ba bis ñëw nag moom mii ma ko doon wax, daanaka ba ma fa defee 2 at mu kër Sëñ Saliou, benn bis mu ñëw di siyaar si, ñëw ak gis ma fa rek, mu woowee ma sama tur bu njëkk ba, ah yow lay def fii? Ma ne ko yow lay def fii? Mu ne ma yow seet nañu ba foog ne da ngaa faatoog yëpp. Ma ne ko man maa ngi fii. Ba ma woowee tur boobu ma ne ko man tuddatuma noonu, Cheikh Bamba laa tudd, ñu may woowee Xaadim Mbàkke fii. Mu ne ma kon fi nga nekk? Ma ne ko kañ dama yóbbu la Sëñ Saliou. Mu ne man foofu laa jógee di moom mi nga xam ne dongab Sëñ Saliou la woon, mu yar ko lépp ak ni ma ko doon yéenee, ma tey maag moom ak kenn ku nekk bëgg a yóbbu sa morom Sëñ Saliou. No ba ñu àggee, ma ne Sëñ Saliou, ma ne ko kii xam naa ko. Moo tamit moom wax na Sëñ Saliou ne ko expliqué ko lépp, ne ko kii de waa këram yëpp wër nañ ko sax ba foog ne daa faatu ak ma am nu mu waxtaan ak moom. Noonu ak sëñ bi ne ko nag moom la sëñ bi njëkk yónni sama waajur bu jigéen, ne ko boo demee ne ko waxal waajuram bu jigéen mi ngi fii si man. Ah moom ba mu ñëwee Ndakaaru wax ko sama waajur bu jigéen, sama waajur bu jigéen ak bëggoon ma jël si, waaye soxnaam soxna Malick Ndiaye moo dalal sama waajur bu jigéen ne ko ñun ñi nga xam ne suñu taw bu góor Sëñ Saliou lañ ko tuddee, te mosuma woon xam ne Sëñ Saliou lañ ko tuddee, ndax Mara rek lañ ko doon woowee, moom xale la woon. Mu tey bu tey woon suñu doom dañ ko fay bàyyi. Sama waajur bu jigéen ne ah man de kon li ma doon ñaan yàlla la ma yàlla nangul, ndax newoon naa sama doom de fu mu munti nekk yàlla na ma ko nit ku baax téyel. Maanaam sama yaay moom looloo ko mu tey looloo ko dugal si diine gi, ndax ñaanam googu noonu moom la gis ni waaju baax gi nangul na ko ko. Kon moom ba wax nañ toll ni sax moom ak jëriñu Cheikh Béthio la, moom mooy jëriñu Cheikh Béthio bu nekk Ziguinchor, moom mel moom rek moo fay jigéen. Ma si santat bu baax ndax mboolem doomam yëpp, sama rakk yëpp tey jii dañuy jiite xasida, jiite ay kuréel. Ki nga xam ne moom mos gën nekk xale am ak juróom-ñaari at, asafla juróom-ñetti at, moom ma kuréel ndaw yi moo koy jiite. Sama rakk yu jigéen tamit dañuy jiite te ay kuréel mu jàng xasida, loolu yëpp ma ko koy sante. Bis ba Sëriñ Saliou déclaré ne jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom lu Sëriñ Tuubaa doon def si mag ñi, ma Cheikh Béthio mag ñi mu njëkkoon indi ma tey si daara ji ne ba ñuy dem Xelkom, man la sëñ bi ab boole ma tey ma nekk ndongo bi nga xam ne mun naa wax ne si histoire Xelkom maa fa njëkk nekk xale bu fa ne, ndax jamono jooju sëñ Saliou jiite rek moo fa yoroon daaray ñu koy woowee daaray 5, mag ñi rek fa nekkoon. Boobu yeneen daara yi sax taxuñu woon. Ba mu fa nekkee ab diir mu sëñ ñu indiwaat ma Touba, ma ginnaaw nag laa dem ñaaru no ba waaye ñaaru addu taxu sëñ Abo Gueye ñoom man ak ñoom dem daara yi 9, fekk jamono jooju sax ay tur amul woon. Maanaam daal noonu la ma Sëriñ Saliou dimbale, ni mu fa nekkee ba bis nag ñëw ak sëñ bi woo ma ne ma nag léegi nag mun ngaa delluwaat si waajur yi, maanaam si mbokk yi. Noonu laa ñëwaatee, mu xamal ma ni am nga ngërëm, ñaanal ma Mu taxaw ma bu baax. Moo tax jamono ji mu fay nekk tamit moom ba ay yére ak lépp maa ngi fàttaliku sax am na bisu gàmmu goo xam ne moo daf ñu woo man ak sëñ Sall ak sëñ Jili. Sëñ Jili moom maamam moo nekkoon bëkk nekk Sëriñ Touba, moo doon sol grand boubou yi nga xam ne jumaay Touba na si doon mën na si doon daami na loolu mag ñi nañ ko fàttali. Moom daal mu fonkoon ma lool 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 ba soxna May mu sëñ Touba tamit bu mosaan ñëw foofu noonu ak sëñ bi, maa ngi fàttaliku bis mos naa ñëw moom am benn tooñante boo xam ne ma sëñ bi ak soxna May ñoo ko ne def da koy jëmale sama jëmm ji, maanaam si loolu la ma soxna May téye woon. Ba sëñ Moutala tamit, sëñ Modou Aminta Fall tamit, maanaam si loolu la ma bëggee moom tamit mu dem ba wax doomam bi ñu tuddee sëñ Assane Fall, woo ko ne ko digal naa la nga fasante mu tey coloré ak Cheikh Bamba mi. Sëñ Assane Fall moom daan na ma seet si fii no ay jamono ca Ndakaaru, waaye xam naa léegi xat-xat beeg yooyu moom moo waral ñu ko gisee, te incha allahu rabi wala boobu naa ko feddali. Maanaam ci loolu nag ba ma wàccee laa ñibbi si Dakar, moo waral tey ñu may woowee ak Cheikh Bamba. Def naa fa nag li tolloog ak 15 at ma si daara ji, mu xaw ma leen lu dul Sëriñ Saliou. Mu te ginnaaw ba mu wàccee it, maanaam ma keroog bu mu ñu nëbbee ak jëmam ji en 2007 mu Touba daal mu tegaatuma fa sama tànk ba mun naa wax ne 2015 bii laa fay doog a tegaat sama tànk, ndax tiisoon na ma lool, ndax maanaam ba ci bërëbam ba sax moom ak teg fa sama tànk sax moom mënatuma ko, ndax damaa jàpp ni rek Sëriñ Saliou nekkul ko fiy jógee, mi ngi fi, ndax lim ñu enseigné woon, lim ñu jàngal, li mu namm si ñun lépp mi ngi fi. Am na ci loo xam ne it nag moom du ma ko fàtte, ndax moom Sëriñ Saliou moom jox li ñuy xasida bi ñuy dippee Jaalibatul Maraaxib, ndax ginnaaw ba ma wàccee laa ñëw nekk Ndakaaru fii, nekk naa fi ay at, maanaam si ay tolof tolof ak waajur ak yooyu yëpp. Waaye ak mu ci biir loolu yëpp ak bu ma am bis no ma dajale ma sama yenn ma xarit ma fi doon àndal, ma leen ma tey dañu dem asiyaare ji Sëriñ Saliou. Ba ñu àggee ñoo ngi fekk jantul maxwaa, naaj baa ngi tàng jër, bis bi nag laa jàppatul, waaye waxtu tàkkusaan la woon, te naaj baa ngi tàng jër, mi ngi taw noonu. Ba sëñ bi jullee ba noppi génn woolu ma wax sëñ Sall si dem si yàlla si na ma woo, mu ñëw nañu dugg si biir mbaar bi. Maa ngi duggee si biir mbaar bi, sëñ bi dafa toog maanaam ak di muuñ, mu di baaju. Man boobu gisuma ko sax, ndax ñi ma àndaloon ñoom koy wax. Boobu maa ngi toog si wetam ni boof, mu sës ko rek, mu jékki-jékki ne sëñ Sall si waxal Cheikh Bamba jox naa ko Jaalibatul Maraaxib. Mag ñi fa nekkoon ñoom ñëpp naan ma ah yow de boole ñu si. Am na si ñoo xam ne sax yëg nañu ay weccet ne ma li maa ko barke boole ma si Jaalibatul Maraaxib. Bañ demee ab diir ba sëñ ba mu defee secret bi ñuy tuddee làqu, maanaam si bët yi, mu tëdd guddi ak gént ko mu te moom niñ ko waxee ak nitub yàlla moom boo ko géntee da nga ko gis, man seytaane mënul jël jëmmam, rawat na ki nga xam ne mooy xalifa laahi fil ardi. Mu ko gisee ma ñëw di koy chargé si mu soxna bu Siise, mu ne ko si gént bi Cheikh Bamba Mbacke de moo doon chargé si, mu ne ko motu nga may wax Cheikh Bamba ndax maa ko jox Jaalibatul Maraaxib. Maanaam mu feddaliwaat loolu, te loolu du téere, du jëmmu téere bi la ma jox, waaye loolu daa fireeku, ndax wax naa ne ba may dem daara ma xale laa, certificat sax aw ma ko, waaye tey dimbali na ma ba nga xam ne dem naa ba génnewaat université, ba tey ma nekk juriste. Maanaam lépp lu ma xalaat ba bëgg ko rek moom yombalal ma ko. Mu kon loolu it ëpp naa def ma wax ba noppi at fàttaliwu ma ko.
Ab diir mu bàyyiwaat ma ne ma ah yow Cheikh Bamba, ndax ma gëj laa gis? Ma ne ko ah man de Mbàkke, su ma ñëwee si kër gi bëgg laa gis, ma gis moom mu xat, daf may jaral man ma jàll Daaru Muxti, maanaam soxna moomi natu, ma dem siyaare ko foofu. Mu xëccaat ma nag fóon ma fóon bu yàgg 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 yàgg. Bis boobu Dakar la woon fii. Ma xëy ba set ami samedi, mu mel ni daal dama luum sama ma fasu. Jamono sama waajur bu góor moom mi ngi dund. Ma toog ak koñ ba jëppal bàyyi guddi. Boobu sama xel yëpp ngi nekk ak ma dem Cheikh Béthio, parce que man maanaam Cheikh Béthio moom doon moo may gën a dundal maanaam Serigne Saliou, ndax moom moo tax ma xam Serigne Saliou, ndax nu mu taxee ma xam ko moo di man Serigne Saliou maam laa ko jàppee woon. Am na loo xam ne it ma xaw naa ko fàtte, ndax bis ba mu sama yaay di njëkk gisaat Serigne Saliou daa woo Cheikh Béthio, moom mu jox ma ko, mu indi ma Dakar. Sëñ Saliou mos naa woo Cheikh Béthio ñaari yoon, moom mu jox ma ko. Bis bu njëkk bi sax moom Cheikh Béthio moom daa jàppoon ni man mi doomu kilifa laa, maanaam doomu kilifa gu mag a mag, ndax ni ko Sëñ Saliou waxee ci man ak ba mu ñëwee ni ma war a téye, ni ma war a fonkee. Maanaam loolu sax moo dem ba ak Cheikh Béthio mu dëkkam bii di Madinatu Salaam, moom mu jox ma lépp di wàllu environnement, ma sasoon lool ci moom. Ba taatu garab boo toog bii këram it, maanaam man mi maa ko fa saxal. Ma dem ba ñu may woowee Sëñ Xaadim Madinatu Salaam, nekkoon tamit ak topp jëriñ Soxna Ayda, maanaam Madinatu Salaam bi yëpp, ma nekkoon tamit ak jëriñu mango ya, maanaam ak fonk ma noonu ma fonkeel boobu. Ma keroog googu nag ba ma ko génte ba ma fóon ma noonu, ma sama waajur bu góor mu guddi gi mi ngi gaare otom, maanaam xëy ñu tubaab, mu ñëw ne ma waa booy moom nag moom sama waajur bu góor ndeysaan moom moo daf ñoo bëggoon lool, ñu jaxasoo, donte amoon nañu ay tolof tolof ak mu ginnaaw ba may doog a tuub ak yooyu yëpp, waaye moom ak ku fonkoon njabootam la. Mu ñëw ne waa booy lay def fii? Mu ne ko waaye ma def lañu toll ni pas damaa bëgg a dem siyaare ji Cheikh Béthio te yoruma xaalis. Mu ne ma loolu rek moo tax nga toog fii triste? Mu ne ma loolu rek. Mu ne ko waaye loolu rek la pas. Mu yëkkati 2000, mu ne ma am demal. Ah, mu si ki nga xam ne daf maa génne woon këram. Loolu it dem na ba samay rakk yi ma bokkal bàyyi ñoom ñëpp tamit ndeysaan tuub nañu. Ba tey jii fi may waxee nii ak sama rakk gi nga xam ne ñu ngi koy woowee Seydina Omar, mu tuddoon Ernest, moom tey jii daaru la dëkk, moom fa njëkk am suuf sax, mu dëkk fa, am fa soxnaam, am fa njabootam, nekk taalibe Sëñ Abbas. Ba jamono ji may wax yow nii Sëñ Abbas moom la yóbbu mu si tool bi nekk wetu Tamba ndax mu dem bay, lépp lu mu am it sëñ Abbas ko defal.
Bamba de ab taalube la, yaroon nag ci pekkaaru Serigne Saliou Mbacké, ñëw jaar si ñun, jaar si sama kër papa, ñu jàngal ko métier transport en commun, mu xam ci lu bari nag, retourné nag di jàppale métier transport. Bëggul ñuy noot chauffeur, bëggul lu métti chauffeur. Chaque jour mi ngi ñaan Yàlla nu nu jëmale kanam. Melokaanam de mi ngi jariñ réew mi, te xale bu ñu war a bàyyi xel la nag, xale bi nga xam ne am na yoon ci wàllu transport en commun, te it mu ngi ciy bay lu nga xam ne wér na ne ah jàmmi chauffeur la. Kon chauffeur si na ngeen delloo njukkal Xaadim.
Naa lu ne lang naa car rapide, lu ne def naa ko, du tee mu mën a defaat ay cours d'histoire, def renforcement de capacité ba duggaat université, def renforcement de capacité, dem ba nekk ab président collectif des étudiants entrepreneurs pour le développement du Sénégal. Te étudiants yi ma keroog ñoom ñoo ma ko fal, ndax mboolem yeneen poste yëpp kenn ku ne da ngay sa loxo ne bëgg naa nangam, waaye ba ñu àggee si président bi, ñoom étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo jàng nasaraan, ñoom ñoo ne kat ñun ñëpp wóor nañu ni Cheikh Bamba moo ñu ëpp xam-xam, mais kon moom nañu def président bi. Moo tax dara warul ko, ndax dama leen xamal ni yéen ay nulaar ngeen, ndax man université bu gën a mag laa moom laa génnee mi xel kom moo tax yéen ba nga nekkee xale ba léegi maanaam ak copie collé rek nañ def si yéen. Mu dimbale ba tey jii li ma la wax nii yëpp Maanaam bërëb bi moo fekk nii mu nekk sama bërëb liggéeykaay, man nekk tamit maanaam di défendre intérêt travailleur ba biir tribunal mu si dëkk bi fépp bi Sénégal ba Kédougou mu Ziguinchor, jafe-jafe mu chauffeur yi moom ko si am problème may taxaw di lay défendre si état bi ba si tribunal tamit may taxaw devant les barreaux di plaider. Mu tey loolu yëpp Serigne Saliou moo ko defal. Moom ba tax na sama dernier mot mooy santaat naa baax Serigne Saliou, ma ta sant gi dëgg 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 mu man ko teg si loxob Serigne Khadim Mbacke, Serigne Khadim mu soxna mooy mu Serigne Saliou, ndax li ma xam sama diine tey jii lépp mu Yàlla ak mooma. Moom it lu war a ma tey ma dem ba jébal ko sama bopp, ndax Serigne Touba dafa ne bakkan mos dund mos faat ba mu des basam, chaque génération aura la certitude que je suis venu pour elle. Mu déggoon as magum taalibe di wax ni Sëñ Tuubaa waxoon ne borom daaru yaay mujjee cër, boo cëroo ñëpp xeeb seen cër. Moo tax xam nañu ma tey njabootu soxna moomi ci Daaru Muxti mu tey ñoom la waa daaru du tiitaroo, te ñëpp xam nañu Sëriñ Saliou mooy Sëriñ Tuubaa. Kon mujjee cër googu nu mu waxoon mooy tey njabootu ak soxna moomi, ndax mu téere yi xam yoonu mu tey di tiitaroo lu tàmbalee suñu Xalil mi suñu Alaaji ba si Baye Seex mu ndaw tey ñoom la yoonu murid di tiitaroo. Ak loolu yëpp nag mujjee cëru gi la. Suñu Xaadim moomee nag moo def ñoo bir ni mbooleem sët yu Sëriñ Saliou Moussa am yëpp moo tax ñu maase fekkee fi jamonoy Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou yóbbu na leen daara, moom des Sëriñ Xaadim moomee. Ndax Sëriñ Xaadim moomee kat Sëriñ Saliou moo ko wax ni moom wax ni Sëriñ Saliou moo ko wax ni moom de ak mu jàng nañ ko sant, mos na ko woo bis ne ko ndax mu daara yi nga nekk di jàng na nga jàpp ni moom ak sama daara yi lenn képp la, yow ak sa cër dañ laa féetaloo foofu. Mu te ñëpp xam nañu Sëriñ Tuubaa maanaam wàllu liggéey ak yooyu yëpp moo tax dañ ko teggi lool. Sëriñ Tuubaa nag du maanaam benn jëmm jooju ñu miin, ndax day mel ni misaal gu ma koy joxee rek mooy si ay portable bi njëkk a génn ak bi mujjee génn moom portable la, waaye changement mooy am. Kon ak puce yi nga xam ne moom nañuy génnee fii di koy génnee fii mooy soppeeku, waaye puce bi benn la. Ba mu demee ba jàngaat ci moom loolu, ndax ñun ay tuubeen nañu, lépp lu ñu dugg dañ koy xam, mu tey gëstu ko. Buñ ko gëstoo nag ba gis ni Sëriñ Tuubaa waxam googee mu waxoon ni mu nekkul kiy faatu, te génération bu ñëw nañu xam ni mooma mu te Sëriñ Tuubaa ñu yaral boppam, moo ñu tuddal boppam. Mu kon ak foofee mu simmeeku tey jii ni mi Sëriñ Xaadim moo waral ñu jébalaat ko suñu bopp. Di koy sante bu baax soxna moom mu Sëriñ Saliou mi nga xam ne moo ñu jàppee ni doomam, lu ne la ñuy def ak ñun nag. Bu ñu dëngee mu xeex ak ñun, maanaam yar ñu noo xam ne sax suñu waajur bu jigéen moom dem na ba xam ni ma tey soxna moom i ni mu ñu bëggee, donte moom mooy suñu waajur sax mu daanaka moom waaw, ndax sa waajur bu jigéen ak tey jii mun naa xam ne sëriñ la ma jàppee ci moom, moom jàppeetu ma doom. Ginnaaw mooy sama waajur tey jii bu ma demee ba am li yëpp na naa ko sante, ndax mënoon na maa jur ak faagaagal ma ba tey du ma xam Sëriñ Saliou. Ma leen di sant bu baax di leen gërëm yéen waa chaîne bi nga xam ne mooy Al Azhar touba.com, sant nañ leen bu baax a baax, ndax lii moom daa duggaat rek si biir Jaalibatul Maraaxib,